Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor borom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor borom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Ay man sonn naa, ay man sonn naa, ku may wallu? Jirim ji ma doon.
Jirim Kumba.
Dama ñàkk yaay.
Juddu bu rëy néeg baay.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool bi Ndey Mareem génnee ca kër ga, jàkkaarloog baayam ak Ndumbe ñuy wàccee ci oto bi wut si ca kër ga. Ndey Mareem sànni ab saagam, taxaw téye ñaari loxoom ci ndiggam, daldi wax ne ku loon laajte Faali ngoy a ngi nii. Noonu la Allaaji taxawee ak Ndumbe, ñoom ñaar ñu xoolante, daldi xoolaat Ndey Mareem. Foofu Keebaa daldi génn si ci mbedd mi, ginnaaw bi mu loon topp Ndey Mareem di ko ñaan pour mu suturaal ko. Allaaji dal ne ko: "Yow ku ñàkk jom nga, yow Ndey Mareem, lan ngay defaat ci sama kër? Xanaa taxawoo nga wan ma ne sa ndey nga àndal, mu génn kër gi, nga jël say bagaas ànd ak moom dem. Ah, démb Keebaa ñëw na, tey ngay teg ay pexe pour ñibbisi. Yéen dem leen rek, gisagoo leen dara, àddina dina leen yar." Ndey Mareem dal ne ko: "Papa, àddina ku yarwul lay yar, te yow mii yaa am place ci moom pour mu defaraat say jikko." Noonu Allaaji daal di gaññ kanam gi, ne ko: "Ndey Mareem, kan ngay waxal, man sa baay?" Ndey Mareem ne ko: "Yow laay waxal, papa. Yow papa, mëtoo li nga doon. Yow mëtoo sax boroom néeg, waxuma la ak boroom kër." Noonu Ndumbe daal di jël kàddu ne ko: "Ndey Mareem, yow yabaate nga de te xamadiku. Yow sa baay ngay jàkkaar lool naan ko yaruwoo, waxatuñ dara nga naan ko matoo boroom kër, te mu yor sa ndey ba nga màgg toll nii nga toll." Ndey Mareem daldi geestu Ndumbe ne ko: "Yow lu ma la nar a wax xeeb ko. Maa ngi jéggalu Yàlla ci kàddu yi may yëkkati di ko wax ak yow, ndax yow saytaane nga, wax ak yow sax bàkkaar la. Caga bu bon bi nga doon." Ndumbe daan ne: "I Ndey Mareem, man ngay wax caga? Allaaji, dégg nga li ma Ndey Mareem wax?" Allaaji xàcc ab pes bëgg a dóor Ndey Mareem. Ndey Mareem daldi téye loxo pàppaam, wiccax ko ci suuf, ne ko: "Sa loxo bu ma laal. Yow yaay góor watar bann. Yow papa, yow yaa ñàkk jom. Yow jigéen moo lay jiital, surtout simple géwal bi, ñi nga xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi." Noonu Ndumbe nag daldi aalu ne ko: "Ndey Mareem nag, yaa ngi bëgg a réew, yaa ngi may bëgg a yëg nag, te bul génnee sama jikko." Allaaji dal ne ko: "Ndumbe, baax na, bul yuuxu ba station bi di yëg. Gis nga kii yaayam moo ko yónni. Lii muy def nii yépp du ay waxam, ay waxi yaayam la. Bum ñu yàqal suñu soirée."
Nañu jàll ci biir, bàyyi ko ci mbedd mi muy wax ay waxi dofam. Ndumbe dal ne: "Déedéet Alaaji, ki bàyyil ma wax ko boppam te teg ko palaasam, ndax Ndey Mareem mi ku reew la, ku xamadi la." Alaaji daal ne ko: "Déedéet Ndumbe, nañu dem rek." Téye ci loxoom. Noonu tam Ndey Mareem daal di téye ci yére papaam, ne ko: "Ay papa, taxawal ma wax la. Papa, yaa ngi dugal musiba ci sa kër. Papa, taxawal ma wax la kii mooy kan ak li mu namm ci yow." Noonu baayam Alaaji daal di fel loxo Ndey Mareem, daal di romb garde bi, fel Keeba, dugg ci kër gi ànd ak Ndumbe. Ndey Mareem commencé nag di jooy ay jooy yu metti. Jéemoon na forcé pour topp ci ginnaaw papaam, fekk leen ci biir kër gi, wax papaam lim ko bëgg a wax ci Ndumbe, waaye Keeba mi taxawoon ci buntu kër gi moo ko téye, lëngu ko di jooy jooy yu metti ak di ko ñaan pour mu suturaal ko. Keeba téye ci loxoom, xëcc ko ba sori ak moom buntu kër gi. Ndey Mareem di jooy ak di ko xas, lu nekk mu wax ko, waaye Keeba téye ko rek di ko ñaan pour mu suturaal ko. Ndeysaan, noonu la Ndey Mareem lëngoog moom, am lu ko metti lool, xam ne baayam jiikat doonatul baayam ba mu xamoon. Ñoom ñaar ñu jooy ay jooy yu metti. Keeba ci la lëng Ndey Mareem pour gunge ko, comme que waxtu boobu guddi na, pour mu jël oto mën a ñibbiwaat ci kër maamam fekk ji yaayam. Keeba daal di tourner ak ay problème yu bari nag, bopp bi gën a fees, ndax lim doon nëbbu lépp wax na ko Ndey Mareem te xamul lan moo ko ko waxloo. Muy ragal Ndey Mareem bu àggee boole ko yaayam. Noonu la Keeba doxee ba jub seen kër, muy insister pour dem ci kër gi wala bu mu dem, waaye bu xalaatee ne Ndumbe moo ngi ci kër gi jamono bii, du bëgg a dugg ci kër gi, ndax dafay ragal Ndumbe moom moo ko yëkkati, moo tax mu ñëw fa, ndax nekkul benn yoon la fa ñëw fekk ko ci néegam. Keeba insisté ba mu yàgg, mu jël téléphone am daldi woo benn xaritam bi nga xam ne moom la bokkal école, muy kenn ci ñi mu nekkaloon ca néeg ba di tuux ak di naan sàngara. Bi mu ko woowee, booy bi daldi koy wuyu, ne ko: "Booyow, sa rakk jooju ku kon la, kooku moom ab dof la rek, lu muy def nii Ndey Mareem moom du saase mukk." Keeba dal ne ko: "Booy, dalal, Ndey Mareem mi ngay wax nii rek la mënoon def, d'ailleurs sax moom ñibbi na." Xaritam boobu daal ne ko: "Kon kay jërut waaj, maa ngi ànd ak sama waa ji, ñu ñëwaat sa gàlle continuer lu ñu doon def. Booy, fi ñu tolloon neex na trop." Keeba ne ko: "Déedéet, sama papa wàcc na, ñëw na, mu ngi ci kër gi, tey moom dafa teel a wàcc. Yéen wax leen ma fi ngeen nekk, ma ñëw fekk leen fa, ndax fu mu toll ni sama bopp bi fees na te il faut que ma wàccee li nekk sama bopp bi." Noonu xaritam boobu daal ne ko: "Booy Keeba, noo desal sa gàlle, jéema la dem sa néeg, bagage yi ma la bàyyil nga def ko ni ma la ko waxee, boo ci jëlee ba gëmmentu nga nelaw, boo yeewoo problème yu bari dina wàññeeku." Keeba daal ne ko: "Ci gàlle bi laa mënul dugg, ndaw si ma loon la wax ne moo may tëddee te sama papa war koo takk moo ngi ci kër gi, te xam naa ne sama papa indiwu ko fi. Damay ragal mu def dara sama papa, sama papa nelaw, mu ñëw sama néeg continuer di ma tëddee. Tey moom duma sax fanaan ci kër gi, lu ma ci fekk ma xam ne loolu la. Waaye wax ma fan ngeen nekk, ma ñëw foofu jéem a am lu ma jël wàccee li nekk sama bopp bi, jéem a fanaan sa gàlle ba fajar, ma xool nu ma def." Noonu xaritam boobu di papa daan ne ko: "Ah, garaawul, man nag nee naa la nga des seen kër, ah, boo fi ñëwee tam loo gis nga maanu, ndax fii moom amul wax." Keeba ne ko: "Amul benn problème, fan ngeen nekk?" Noonu papa daal ne ko: "Boo ñëwee ba Rox Jinne, boo ma woowee téléphone dinaa génn jël si la." Keeba ne ko: "Amul benn problème." Roq Jinne nag ci seen koñ boobu la nekk, benn mbedd la bu xawoon dansé, ñu tuddee ko Roq Jinne ndax dafa xaw a lëndëm. Noonu la Keeba rombee seen kër, daal di dox ba àgg ci mbedd moomu, génnee téléphone am daal di woote. Waaye fi muy génnee di composé, ci la kenn ñëw tee loxoom, firi jam di ko agressé. Waaye bi mu xoolaatee kanam gi daane: "Eh booy Keeba," jëlaat paaka bi dugal ko ci ginnaaw yërëm. Keeba bi mu xoolee mu nekk xaritam boobu di Papi, mu ne ko: "Booy Papi, looy def nii? Yow paaka nga yor de." Papi ne ko: "Booy, nee naa la nga maanu, Waxoon naa la nga toog sa gaal nga ne da ngay ñëw. Fii nag amul wax. Gaa yaa ngi ne toog, man maa jugoon bëggoon a ñëw lijjanti li nga yor, njëkkate yow la. Nañ jàll ma présenté la gaa yi. Noonu la Kéba nag tiit, fit wi di tëf tëfi. Kéba yaram bi di lox bi mu xoolee fi nga xam ne foofu la Papi dugg, ndax ci benn tabax bu àggut la nekk ci roq junne ci koñ boobu. Papi bi mu ñëwee ba àgg ci bunt bi, geesu gis Kéba taxaw fi mu taxawoon ba tey. Papi ne ko: "Booy, yambar nga rek, jàll silwaay ngay tàppe tàppe lu fii, kenn du la def dara, tànk maa ngi fi." Noonu la Kéba dal di dox ak tiitaange wuti tabax bi. Papi xaar ko, ànd ak moom dugg ci tabax bi. Bi ñu duggee, am na yenn nit yu jug génnee arme, commencé di saaga, naan ko: "Boo yow, ki nga indi fi mooy kan?" Nangam nangam di wax. Waaye Papi dalal leen, xamal leen ne kii benn booyam la, dafa am problème, dafa bëggoon a jël ci affaire yi, bu ko defee problème yi wàññeeku, bu fanaanee ba suba mu mën a dellu gàlleem. Bi mu waxee ba pare, comme que ñoom ku nekk di nga indi sa xarit bu am ay problème, ñoom ñëpp tam comprendre, commencé di ko dalal. Ñenn ñi di génne ay biteelu sàngara naan ko: "Mosal ci bii, baax na ci problème." Ñenn ñi di ko taalal pour mu tux, naan ko: "Bii baax na ci problème." Am na ñoo xam ne xam nañu Kéba, Kéba xam leen, ndax ñoo bokk benn koñ. Ñooñu ak Laay mi nekk doomi Ndumbe te nekk jëkkëru Aysa ñoo laan ànd di def ay ñaawteef ca koñ ba. Kon Kéba xam na leen bu baax. Ñooñu tam bi ñu gisee Kéba xàmmee ko, commencé woon nañ di ko defal ak di waxtaan ak moom, di ko jox tam pour muy naan, di njëkkante pour xaritoog moom, ndax xam nañ ne Kéba baayam ko am alal la. Tax na daal ñoom ñëpp bëggoon a xaritoog moom pour utiliser Kéba, ndax ñoom ñëpp alal moo leen yitteel. Foofu ñu nekk, ku fa romb dañ lay agressé. Kéba noonu la desee ca tabax boobu ca guddi googu ak xaritam yooyu mu commencé di fréquenter, muy ay bandi, des ci tabax boobu màndi ba ne tat, tux ba xamatul fu muy taxaw. Bi ko ay nelaw dabee, mu daldi nelaw ca tabax ba, xam ne foofu la mujjee fanaan. Ginnaaw bi ñu fanaanee ba xëy suba, Ndey Mareem guddi googu yépp da ko fanaanee jooy. Bi mu ñëwee, yaayam laaj na ko lu muy jooy ak maamam, waaye nangu leen a wax dara. Ci néegam la dem directement di jooy jooy metti. Bi ñu xëyee suba tam fajar teel, yaayam dem di ko xool, fekk ko mu tëdd ci lalam di jooy encore. Xam ne daal jooy yi yaayam jàpp na ne da koo fanaanee ba bët set. Ndeysaan, yaayam tam ñeewantal ko loolu, ñëw toog ci wetam, waxtaan ak moom, laaj ko lu muy jooy, waaye Ndey Mareem nanguwu ko wax lu xew. Ndey Mareem am na yéeney wax yaayam dëgg, wax ko ne Aysa ëmbam boobu Kéba magam moo ko ëmbal. Bëgg na nettali yaayam li mu bett Kéba mu koy def, muy di tux ak di naan. Bëgg na wax yaayam bett gi mu bettoon Kéba ak Aysa ñuy njaaloo. Bëgg na wax yaayam Kéba li mu nekkee ak Ndumbe xaritam boobu daan ànd ak moom. Waaye ndeysaan, bu xoolee xar kanamu yaayam ak ni mu yërëmtaloo ak ni mu commencé jeex ak problème yi am ci famille bi fan yooyu ni mu sonnee, du ko bëgg a wax yooyu nga xam ne moo gën a piir muy sonal yaayam. Noonu mu daldi gëmm moom Ndey Mareem, jël problème yépp denc ko ci biir xolam, garde ko ci ab dëndam, bañ a wax dara yaayam, ndax moo ngi ragal ak problème yi yaayam nekk, bu ko dollilee problème yooyu yaayam mën na cee dof wala mu xaru ci. Tax na daal Ndey Mareem gëmmu bësanteeg xolam, garde lépp. Yaayam tam laaj na ko ba sonn, waaye Ndey Mareem dafay jooy rekk naan ko dara xewul. Xadisa bi mu toogee ci moom ba mu yàgg, ci la ko bàyyi ca néeg ba, dem ci kaw ca néegam ak jaaxle, ndax moom moo ngi ci jaaxle. Benn fan moo leen dese ñu génn te amaguñ fenn fu ñu nekk. Mu nekk ci xalaat yooyu, tëdd ci ab néegam, boppam tëju, moom moomu di Xadisa. Bi ñu demee ba mu xaw a naaj tuuti, Ndey Mareem jug daldi sangu, jàpp, génn néegam, wàcc ci suuf, ñëw ci saal bi. Bi mu ñëwee fekk maamam képp toog ci saal bi, dëgg mu mel ne ku jaaxle. Ndey Mareem daldi dugg si, Daldi koy nuyu ne ko: "Maam Guèye, na nga def ba yaa ngi ci jàmm?" Waaye meer bi mel ne nit taxawul ci kanamam di wax, ndax jéppi gi mu jëpp Ndey Marème foo ko takk weesu na ko, ndax moom jàpp na ne ëmb bi Ndey Marème ëmb te ëmb doomi tëgg moo gaafal seen famille bi ba problème yi ñu nekk yépp ñu nekk ci. Noonu Ndey Marème daldi toog. Bi mu toogee ba mu yàgg, dal ne ko: "Maam, waxtaan bi ma loon la soxla, saa bu ma la ko waxee doo ma wuyu. Bëgg naa ñu waxtaan ci tey de, comme que Yàlla may na ma sens man ak yow képp ñu wet." Meer bi ne këcc, mel ne ku déggul Ndey Marème. Ndey Marème ne ko: "Xam naa ne mere nga ma, waaye lii may wax bëgg naa la ko wax, ndax yóbbante la buñ ma yóbbante ci yow. Bu ma la ko waxee sax mu wàcc ma benn yoon, waaye comme que say nopp a ngi dégg, amaana bu ma ko waxee dinga ma ci mën a tontu." Meer bi ne tekk, mel ne ku ko déggul. Ndey Marème dal ne ko: "Maam, maam Ibrahima Caam moo ma yóbbante ci yow." Meer bi dal ne bëreet, mel ne ku tiit, geesu geesu gu gaaw Ndey Marème. Ndey Marème tam gis réaction meer bi, mu xaw a jaaxle. Noonu maamam boobu di yaayu Xadisa dal ne ko: "Ndey Marème, maam Ibrahima Caam, ban Ibrahima Caam ngay wax?" Ndey Marème dal ne ko: "Maam, benn paala bu ma taseel muy yelwaan, man sax xawma ko, waaye xam naa ne ku doy waar la, ndax xam na sama turu yaay te xam na sa tur, xam na tam sa turu boroom kër bi nekkoon ak yow." Noonu meer Marème daldi defaraat toogaayam, ne ko: "Ibrahima Caam, ab tëgg bu ma xam, xam sama doom Xadisa, xam sama jëkkër, ba am yóbbante yum la jox pour nga jox ma ko. Ibrahima Caam, kan mooy Ibrahima Caam? Ndey Marème, yow lu tax mënoo génn ci tëgg yi? Yow daal ay tëgg rekk nga bëgg a xamanteel." Ndey Marème daal ne ko: "Déet maam, kooku benn paa bu ma dajeel la muy yelwaan, ma sarax ko sama sarax bu njëkk, mu jaar ci sama tur te waxuma ko ko, am yu ma wax yu yéeme ci sama jëmm. Lim ma wax tam ma teg ci sama bët, waaye loolu man la concerné. Bi ñuy gisee waat ma koy jox sarax baneen yoon, ma xam ne lii du asaar. Ci la jaar ci sa tur te waxuma ko nan nga tudd, jaar ci sama turu yaay, jaar ci sa turu jëkkër, waaye tam am lu ma wax pour ma wax la ko, loo xam ne daf ma yóbbante pour ma wax la ko." Noonu meer bi daal di xaw a jaaxle. Ndey Marème daal ne ko: "Mën naa laa jox nataal bi, waaye yóbbante bi ma yóbbante ci yow moo ma gën a amal solo, ndax yóbbante àq la te faaw ma wax la ko. Moom nag ku xaw a njool la, am ay faas bi jaaw ba weex tàll, waaye tam yor ay téere ak sijaada ak satala. Boo ko gisee nag dafa wéradi. Li muy dugg ci koñ bi bari na, waaye daanaka dafay romb jàll. Sama koñu papa boog, xawma nag ndax fii dina fi agsi am ndéet, mais sama koñu papa lim fay ñëw bari na. Avant tam ma koy xam bu baax, lim laan toog suñu buntu kër bari woon na, mais gis naa ne bi mu commencé xamanteeg man toogutu fa lu bari, te koñ ba tam nekkatu fa lu bari. Xawma nag lu ko waral." Comme que ci tëgg lañuy waxtaan, du ci sawar, ndax moom ak tëgg yi histoire bu garaaw la, moo waral problème bii ngeen gis yépp. Histoire la bu mag te dina ñëw nag, dinañ ci àgg. Noonu meer Marème daal ne ko: "Ndey Marème, tëggu xaraam boobu ana lan la la war a yóbbante ci man?" Ndey Marème nag tiit na bi maamam waxee tëgg xaraam boobu te kooku nekk kilifa, waaye mu comprendre maamam ci ay jikkoom ak ni mu bañee xeet woowu. Ndey Marème daan ne ko: "Maam Ibrahima Caam de nee na bi àll bi naatee, ku nekk yor saw yat, jiital sa jur di sàmm ci biir àll bi, fekk na la nga toog ci benn doj, yow cundung nga wéet loolu te amoo loo sàmm. Mu yëkkati benn juram jox la ko pour nga def ko gétt, pour ngay sàmm comme ni waa àll bi di sàmmee. Waaye nee na tooñ nga ko torop.
Ndax jur googu waroo ko woon a génnee àll bi, ndax ñamu nekkaloon ci àll bi ñoom ñooy ay mbokkam. Waaye bim la joxee jur bi, danga ko génnee àll bi, wutal ko gétt boppam, di ko xontu. Nee na nag jàmbaar nga loolu, ndax def nga jur googu mu nekk gaynde tey. Waaye gaynde googu ay jikkoom baaxul, ndax moo waroon a nekk gaynde gi war a protéger ñi nekk ci àll bi. Waaye fañ ko yaree ak jikko ya ñu def ci moom tax na gaynde googu ñëw ci biir àll bi di fàdd ay mbokkam. Noonu meer bi daldi jubbantikuwaat, toog ba ne nojj, jàkkaarloo ak Ndey Mareem, commencé nag di xalaat wax jooju lan lay junju ak cax boobu lan lay càqi. Ndey Mareem nag gis na maamam xaw a sansé xar kanam gi, mel ne ku jaaxle ba tudd Yàlla, dal ne laa ilaha illallah, allahu akbar. Ndey Mareem daldi tiit, jug fi mu toog, ñëw ci wetu maamam, commencé di ko téye ak di ko laaj lan moo xew. Maamam di tudd Yàlla naan laa ilaha illallah. Kon Ibrahima, déedéet, loolu mënul nekk, déedéet, mënu koo sant. Daldi wax loolu. Ndey Mareem naan ko: maam, lan moo xew? Kii lim la wax ni man mii jaaxal na ma, xalaat naa ci ba sonn. Bu fekkee danga koo xam, dimbali ma nga dindi kumpa ci sama bopp. Mère Marème ne ko dara xewul, Ndey Mareem, may ma ndox ma naan, damay miir te sama xol baa ngi tàng. Ndey Mareem xaw a jaaxle ci comportement maamam, waaye mu jug gaawantu, ndax maamam bii mu gis sonn na te ni muy nooyee metti na. Mu dem ci frigo bi, xelli ndox, ñëw indil ko. Waaye mu ngi fekk maamam di tudd Yàlla naan laa ilaha illallah. Ay waay, ay kii fan la gisee xale bi di wax? Waaye Ndey Mareem ñëw jox ko mu naan, dalal ko, tëral ko ci canapé bi, daldi dem woowi yaayam mu ñëw di ko wax li nga xam ne moo dab maamam. Xadisa bi mu ñëwee ci saal bi, daw toog ci wetu yaayam naan ko: yaay, lan moo xew? Sa tension bi dafa yéeg. Mère bi daan ne ko: wallaay dara xewul, xam naa ne problème yi ñu nekk di ko xalaat moo ma yóbbu ci état bi, waaye dara xewul. Noonu tam Ndey Mareem gis ne maamam lim ko wax daf koy nëbb yaayam Xadisa. Xadisa tam bi mu laajee Ndey Mareem: sa maam lan moo xew ba tension bi yéeg nii? Dawal nga indil ko garabam yi. Ndey Mareem tam daw indil ko garabam yi, waaye taxul tam mu wax Xadisa yaayam lan moo xew, ndax gis na ne maamam bi nduru na ne am na lu muy nëbbu loo xam ne lu mu waxul la, ndax lim fi wax nii rekk nan la ko mën a yóbbee ci état bi mu nekk. Ndey Mareem bi mu taxawee ba maamam dal, yaayam Xadisa di ko taxawu. Noonu la tàggoo yaayam pour génn dugg ci koñ bi, laaj immeuble ya fa nekk ba xam dinañ gis ku leen mën a luye fu ñu nekk. Yaayam tam wax na ko pour mu toog ndax naaj bi dafa tàng, waaye Ndey Mareem na ko: yaay, bul fàtte ne sama papa 3 fan lañu mayoon, 2 fan yi jàll na, suba moo ci des. Bu ñu amul fu ñu nekk, suba dinañu toroxal génnee ñu. Bàyyi rekk ma dem wëri fu ma am ñu jël, suturaal suñu bopp. Noonu tam Xadisa daldi jooy, gis ne Ndey Mareem sonnee ci moom. Noonu la ko bàyyee mu dem. Ndey Mareem génn kër ga ak jaaxle, waxtaanam ak maamam li ci xew xaw a def kumpa ci bopp bi. Cax boobu nga xam ne góor gi cax na ko, yóbbante ko meer Mareem di maamam. Mu wax ko meer bi, meer bi mel ne lu xam cax bi, te Ndey Mareem xamut lu cax boobu di càqi. Xaw na tëj boppam. Diir bi muy dox yépp dafay xalaat rekk. Noonu la yendoo ci àll bi moom Ndey Mareem, yendoo wër kërug luyaas, waaye kër gi mel ne lu jafe. Waxtub suba la génn seen kër ba waxtub ginnaaw tàkkusaan, tànkam pënd, mu sonn loolu te gisul fenn foo xam ne mën nañ fa nekk moom ak ay mbokkam. Benn néeg sax bu mu bokkal maamam ak yaayam amu ko. Xam ne daal wër na ba sonn. Bi mu demee ba sonn nag, ay waxtub ginnaaw tàkkusaan, mu toog ci benn garab pour noppalu, ndax journée bi yépp daf ko wër. Noonu nag mu commencé di saalit.
Naan lépp man la. Man mi nekk géer bu set wicc, fekk ay tëgg ma dugg ci ñoom. Malick mii ma dugg, gaaf gi ñu doon ma wax ci moom lépp dëgg la, ndax amaana bu ma duggut woon ci moom, lii ma dal sama dund yépp duma dal. Waaye depuis ma xam ko ba commencé di ko fréquenté, problème bu ma dugg ba génn ko, beneen problème ñëw taxaw. Kon nag ñii kenn mënu leen a setal, kenn mënu leen a weddil. Naam dëmm bi ñu leen di giiñ d'accorduma, waaye nag gaaf gi ñu wax suñu diggante ak ñoom nduru na dëgg lool, ndax depuis ma xam ko ba tey, problème bi ma dugg jàpp ne génn naa ci, problème bu ko gën a pire ci lay dalaat. Xoolal man bunt bu ma masaan a tijju mu ibbeeku, fu ma masaan bëgg luyaas dama koy am. Xoolal Malick bi ma leen di wutal luyaas ni ma yombee. Xoolal tey sama yaay bi ma sukk jur ak sama maam, ma war a wut fu ñu nekk. Ci suba ba tey maa ngi wër, awma fenn fu ma leen yóbbu. Ana su ma delluwaatee ci kër ga, lan laa leen di wax? Ndey Mareem daldi saalit carrément. Képp ku ko romb ca mbedd ma ci garab googu mu toog, dinga ko xoolaat, ndax danga koy teg ku wéradi, ndax li muy xalaat ci boppam ëpp na ko doole ba daf koy wax ci gémmiñam, xam ne ku ko romb danga koy gis muy waxtu. Ñoo ngi koy gis mu musóoru, karawam fireeku, mu sol yére yu xaw a modde, ay tànkam pënd, mu mel ne ku dof. Tax na ñu bari dañuy ñëw ba tolloog moom xaw a wàññi di ko xoolaat, ñenn ñi dox ba sori taxaw di ko geesu, maanaam daal teg ko dof bu bees. Ndey Mareem nag toog ci garab googu di xalaat ci am xelam, di ko wax ci gémmiñam, maanaam di waxtu, di waxtu ci mbedd mi ba ay nelaw dab ko, mu daldi nelaw ci garab googu mu tëdd. Bi mu nelawee ba waxtub timis, xam ne nit ñu bari dugg nañ seen kër, muy waxtub ginnaaw timis. Ndey Mareem waxtu boobu ci la gént benn gént gu doy waar, gént gu yéeme sax. Ndey Mareem dafa gént leer googu doon génnee ci jëmmam, muy rawxaanam bi, te laan génn waxtub fajar. Bis boobu dafa génn ci jëmmam waxtub ginnaaw timis, ci garab googu mu tëdd moom cundung ci mbedd mi. Bi mu génnee tiim ko, Ndey Mareem daldi yeewu ci biir gént gi, waaye mënul buuse, mënul wax. Waaye ci biir gént gi moo ngi xippi ay bëtam di jàkkaarloog moom. Rawxaanam bi di naaw, ay tànkam laalul suuf, muy jooy ay jooy metti nag. Ndey Mareem bëgg na koo laaj lu muy jooy, waaye gis na ne dañoo tënk làmmiñ bi ba mënul wax. Rawxaan bi, bi mu jooyee ba sërxët, daldi koy wax kàddu yii.
Ndey Mareem, sama xarit, sama àndandoo, sama dëkkaale, ñuy ànd depuis ay at yu yàgg, ba jamono bi nga ma waree gis nga gis ma. Benn yoon rekk nga ma tooñ, tooñ boobu yàqal ñu lu bari, waaye duma la ko jàppee ndax nit nga te dangay juum, ndax loolu lañ leen bindaale, ku dul def erreur amul. Bukki yi nag bari nañ torop, bukki yépp ñoo ngi xiiru di la wër, ndax imaasu xarum yar nga yor ci seen kanam. Waaye nag jot na sëkk ñu muuri derum xar mi nekk sa kaw, ñu gis gaynde gi nga doon. Gis nga Ndumbe moo ngi ci sa kaw, te bëtam bi yépp ci sa loxo ndeyjoor bii la ko teg, ndax lam bii ci sa loxo bi, Ndumbe xam na ne moo lay protéger, te moo ngi ci tànk dindi lam bi ci sa loxo ba waxtaan na ci ak ay nit. Lam bi nekk ci yow moo tax mënaguñoo am occasion ci yow di agsi ci yow ba koy nangu. Tey laa lay wax loo xamul woon, waaye lépp dama la koy junju. Lam bii sa loxo bi, nanga ko tekki nga delloo ko sa maam bi la ko joxoon pour mu teel ko ab sëtam. Saytaane yi leen sonal te ñu sàkkal pexe sa seexandoo ba Ca bis bi ngeen juddoo, saytaane yooyu dinañu sàkkal pexe doom bi Aysa ëmb ci biir biiru yaayam, te ñoo ngi jéem a sàkkal pexe doom jee nga ëmb, waaye dafa am kaaraange. Ndey Mareem, yow ñaar nga, muy yow sa jëmmi bopp ak xale bii nga ëmb te nga séq ko ak Malick. Waaye seytaane yooyu di leen fexeel, faaw dina ci am kenn ci yéen ñaar, soit yow nga dee wala moom mu dee. Boo yeewoo ci sa nelaw yii, bala ngaa demaat ca sa kër maam, na nga dem sa koñu pàppa, nga dem kër gi ñoom Malick dëkkoon. Des na ay néeg, ndax ñoom Malick fa ñu nekkoon bañ fa génnee ba tey kenn jëlaatu ko. Nga waxtaan ak ka yor kër ga, bu la mënee jox bërëb bi ñoom Malick nekkoon, xam ne ragal moo tax kenn jëlaatu ko, nga jël ko yóbbu fa sa maam ak sa yaay, ngeen dëkki fa, ngeen suturaal seen bopp, ndax seen papa Alaaji réer na te xel mi dem na. Te bu xëyee suba nii mu ko waxee noonu la koy defee, dina ñëw génnee leen ba pare teg leen lu gën a metti, ndax ki mu war a may kër gi bu leen génnee ci seen kanam, boo leen ko xamee sa àddina yaay dina yàqu. Kon daw leen ca ba ngeen amee tànk. Guddik tey jii bu loolu sottee, bu leen fa fanaanaat, jël leen la ngeen fa am, ngeen wut oto dem tuxu ci kër googu nga xam ne fa la ñoom Malick dëkkoon. Bu lépp jàllee nag ba sa yaay nangoo dëkk ca kër googu, na nga jàpp benn bis nga dem Dakar seeti Malick Thiam, nga waxtaan ak moom. Tey nag duma la wax ba beneen yoon, dama naan la gàcce ngaalaama, jërëjëf Ndey Marème.
Noonu la naawee daldi koy wan ginnaaw, xam ne bii yoon duggaatul ci jëmmam moom rawxaanam boobu. Bii yoon dafa naaw daldi wutali penku, naaw ay xel yu metti dem ab yoonam. Ndey Mareem xawoon a jaaxle ci biir gént gi, ndax loolu su masaana génn ci moom wax ak moom ba pare dafay duggaat ci biir jëmmam. Waaye tey génn na ci moom waxtaan ak moom ba pare, ne ko bii yoon duma la wax ba beneen yoon, dama lay sant ak di la gërëm, daldi naaw dem ab yoonam. Ndey Mareem nag daldi tiit ci ay gént, tudd Yàlla ne bëreet ci garab gi mu tëddoon, fit wi di tëf tëfi mu ñaq tooy xépp. Noonu mu xool gis ay yenn nit di dox, mu gis ne waxtu ginnaaw gee la nekk wala diggante timis ak gee, mais daal gis na ne lëndëm na ba làmp mbedd yi di tàkk. Noonu la jóge faxas yéreem, xoolaat boppam, sol ay dàllam, daldi jóge ci garab googu mu toogoon. Noonu la jëlee ab yoonam ak jaaxle. Gént gi xaw a tëj boppam, waaye nag jàppul détail yépp. Am na ci yoo xam ne bi mu yeewoo automatiquement da ko fàtte, xam ne xel mi day mel ne lu koy daj, waaye day gis ne daal mënu koo xalaat, da koy xaw a fàtte. Waaye jàpp na bu baax kër giñ ko tegtal pour mu dem fa xool ba xam dina fa mën a am fu mu dëkk. Noonu tam li mu njëkk a def moom Ndey Mareem mooy jël oto mu yóbbu ko koñu pàppaam, yóbbu ko ba kër gi ñoom Malick dëkkoon. Bi mu demee waxtaan ak ki yor kër gi, affaire itam yomb ci moom lool. Kooku tam xamal ko ne bërëb boobu mën na ko koo jox, ndax depuis temps moo ngi fi, kenn nangu ko jël. Waaye comme que bëgg na ko te xam na Ndey Mareem ndax daan na fa ñëw di seet si ñoom Malick, ñoom ñaar ñu waxaale diir bu gàtt ñu déggoo. Ndey Mareem tam xamal ko ne tey ci guddi la bëgg ñu ñëw. Début bi waa ji bañoon na ndax dafa urgent, waaye Ndey Mareem xaw koo nettali yenn détails, naam waxu ko lépp, waa ji comprendre nangul ko loolu. Ndey Mareem gaawantu jëlaat oto bi nga xam ne moo ko indi woon, mu yóbbu ko seen kër directement, xam ne li mu yoroon bis boobu da ko paase ay taxi Ngir doon wut fi ñu nekk, xam ne li mu yóbbaale waat ci seen kër bariwul. Bi mu demee, moo ngi fekk maamam ak yaayam doon jaaxle, ndax Ndey Mareem waxtu suba la fa génn ba waxtu guddi, te yaayam ak maamam amuñu ci moom benn information. Téléphone am dafa widdoon. Bi mu demee ci yoon bi la fay, xam ne kenn mënu koo jot. Bi mu ñëwee, yaayam jug taxaw, ndeysaan, xam nga rek doom ak yaayam, commencé di ko xool naan ko: "Fan nga nekkoon? Xoole ni nga taqee, xoole sa tànk yi." Ndey Mareem daal ne ko: "Yaay, bul jaaxle, man maa ngi ci jàmm, dara daluma. Ci li ma la tàggu woon tey suba ci laa nekkoon." Noonu Xadisa ne ko: "Waaye nga xalaat ci kii nga ëmb, te ëmb bi sori na. Bul fàtte ni danga ëmb, Ndey Mareem, nga topp àll bi di wër rek, di dox rek. Nañu muñ, jàpp ci Yàlla, lu Yàlla dogal ñu xam ne noonu la." Ndeysaan, Ndey Mareem ne ko: "Yaay, Yàlla dogal na jàmm ak salaam, ndax lijjanti naa ba am fu ñu nekk, naam jafe woon na lool." Noonu Xadisa daal ne: "Alhamdulillah." Mère Mareem tam daal di jug taxaw ne: "Alhamdulillah, jërëjëfe Ndey Mareem, am nga fu ñu nekk." Ndey Mareem na ko: "Waaw, jafe na trop nag, waaye lijjanti naa ba am." Noonu Xadisa ay ronkoñam tuuru, mu daldi lëngoo ak Ndey Mareem. Ndey Mareem ne ko: "Yaay, bul jooy, lan ngay jooy? Li taxoon ñu nekk ci naqar saafarawu na. Jooy amatu fi place te bëggatuma di la xool ngay jooy." Noonu Xadisa ne ko: "Dama juumoon, Ndey Mareem, baal ma àq. Amut lu ma la defut, amut lu ma defut Keebaa ak Aysa ci di leen protéger, amut lu ma la waxut. Waaye tey de xam naa kan mooy sama doom, ndax bi mu mettee Aysa wan na ma ginnaaw dem féete ca géwél ya. Keebaa ma am problème ak baayam, mu taxaw wan ma boppam, wax ma la nekk ci xolam, muy dem ànd ak baayam. Waaye yow mii sama taw bu jigéen, rëccuwuma lu ma la juree, ndax bëggoo seetaan mukk ñuy dund tunguraanke ba mu jaral la nga ànd ak sa ëmb bu diis bii, yërëmoo sa bopp, di wër ba am foo ñu dugal. Jërëjëf Ndey Mareem." Ndeysaan dal ne ko: "Toogal nga dallu, ma dem may la ndox nga naan, ndax sonn nga trop." Ndey Mareem dal ne ko: "Yaay, dama lay sonal rekk, toogal ci saal bi nga des ak sama maam. Dinaa naan, dinaa lekk. Bu ma sangoo ba pare nag, dinaa ñëw ñu toog waxtaan, ma wax leen fan laa jël ñu préparé tey ci guddi gi, ndax wax naa ko tey ci guddi lañuy ñëw. Wut naa oto bi, wax naa ko heure bi muy ñëw fii pour jël ci bagage yi. Bu ko defee ñu mën faa dem dëkk fa, suturaal suñu bopp ginnaaw bi ñu Yàlla suturaalee." Yaayam Xadisa ne ko: "Amul benn problème." Noonu tam Xadisa di ko xool, ñeewantal ko lool, yërëm ko loolu nag. Xadisa yërëm Ndey Mareem ci ëmb bi ak doom jooju mu ëmb, ndax jaar na ci te xam na ni ëmb mettee. Ndey Mareem def ko nekk ci problème, di dang-dangi fu nekk mu dugg fa. Xadisa nag xolu njureel jàpp ko, mu jooy ci saal ba ay jooy yu metti. Ndey Mareem noonu la demee sangu, préparé, toog ca néeg ba, xalaat diir bu gàtt nan la war a waxee yaayam ak maamam kër gi mu leen di yóbbu ak bërëb bi mu leen di yóbbu ba ñu ànd ak moom, ndax xam na ne mu yóbbu leen foofu mooy li gën, sinon papaam dina leen toroxal. Waaye nag xam na bu baax ne pour mu wax leen ko automatiquement ñu dem dina jafe, ndax ñoom dañoo gëm affaire yi waaso te dañoo bañ famille ñoom Malick Thiam bi, ndax jàpp nañ ne lépp lu leen dal tey ñoom ñoo leen ko teg. Kon tey bu ñu waree dëkk kër ga ñu dëkkoon, dem ca lal ya ñoom Malick Thiam nekkoon, dina metti trop pour ñu dem fa. Waaye Ndey Mareem bi mu xalaatee cim xelam nan la war a defee communication bi ba mën a gañe xelum yaayam ak maamam, ci la jóge ci néegam dem ci saal bi waxtaan ak ñoom. Waxtaan bi nag metti woon na, waaye nag ci ñàkk pexe, ginnaaw bi Ndey Mareem waxtaanee ak ñoom ba ñu gis ne loolu rekk moo fi sës, sinon dinañ leen génnee ñu nekk ci mbedd mi tunguranke, ci lañ daal di nangu nangu ñàkk pexe pour dem dëkki kër gi nga xam ne fa la ñoom Malick dëkkoon, muy kër gi nga xam ne foofu la Badara Caam ak Fatma Caam nekkoon. Cey Yàlla, cey àddina.
Ndeysaan, Xadisa di jooy rekk, am lu ko metti lool, ndax bu sañoon kër googu du fa mës a dëkk, waaye amul pexe. Guddi googu lañu waaj. Ndey Mareem oto bi mu jëloon, bi waxtu ba jotee mu woo ko, mu ñëw jël ci bagaas yi, ñu yëg ci ñoom ñett ñu ànd. Waxtu 2 heures 3 heures, xam ne ñépp tëdd nañ, mu yóbbu leen ci kër googu nga xam ne fi la ñoom Malick Thiam nekkoon. Guddi googu nekkoon na guddi gu metti loolu ci Xadisa. Nelawul benn yoon ba guddi gi jeex ndax ay xalaat ci kër gi nga xam ne moom la mujjee dëkk ci ak dundam. Mu xam ne dund gu sotteegul, lu nekk xaj na ci. Lal bi mu tëdd, bi mu waxtaaneek Ndey Mareem, laaj ko fii néeg kan la woon. Ndey Mareem ne ko fii moo nekkoon néeg Fatma Caam ak Badara Caam. Lal bii ñu toog ci lañ laan fanaan. Xadisa dafa jooy, xam ne nag Yàlla teg na ko dëggi nattu. Mu xam ne ñim loon xeeb démb ngir ñàkk gi ñu ñàkk ak dund gi ñu loon dund, tey kër ga ñu dëkkoon ba mu xeeb leen, foofu la dëkk tey te sañu koo bañ. Noonu lañu fanaanee guddi googu ba bët set jot. Guddi googu kenn ci ñoom nelawul. Ndey Mareem bi mu leeree, mu daldi jël weccet bëgg a génn dem ci bitig bi nekk ci seen koñ, xam ne bitig bi ci seen buntu kër la nekk, muy buntu kër papaam, war a jënd ndékki yóbbul ko yaayam ak maamam, pour bañ nit ñi xàmmee ko ak di xam ne foofu lañu mujjee. Bu dee moom amul benn problème, waaye yaayam milaan jaay grande dame, yaayam milaan dirise xew yi di baatere xaalis, moom lay suturaal. Tax na mu jël mëlfa, daldi mëlfawu muur kanam gi ba xar kanam gi li ciy feeñ bariwul. Mu génn yor boppam, dox ci fajar gi wutali bitig ba. Noonu la demee ci bitig bi nekk ci buntu kër pàppaam, fekk ay nit di jënd. Xam ne dafa taxaw ci bunt bi sëgg pour ñu bañ a gis kanamam. Ba ñooñu jënd ba pare, mu dugg ci biir. Bi mu ñëwee daal ne ko: "Sëñ bi, na nga def?" Mel ne ku ko xamul, ndax mu ngi sëgg boppam ngir bañ mu gis kanamam. Mu dugalal ko xaalis bi, wax ko lu muy jënd. Borom bitig bi tam moo ngi loon dañ kumpa bëgg a xam kii kan la, xanaa gan la ci koñ bi ak yu demee noonu. Waaye tam mu jaay Ndey Marème li mu bëgg jënd. Ndey Marème bi muy génn moo ngi gis papaam di génn ci kër gi, di yéeg ci otoom waxtu suba, di dem ci bërëbu liggéeyukaayam. Ndey Marème daal di génn bitig bi, wan ko ginnaaw, dëgg ay tànkam, waaxu daal di dem ci kër gi mu jóge woon, muy fi mu yóbbu yaayam ak maamam. Alaaji tam bis boobu bi mu xëyee dem ci biroom, garde bi yor immeuble bi yaayu Ndey Marème nekkoon woo na ko téléphone, xamal ko ne génn nañ kër gi, dem nañu. Xam ne Alaaji lim loon préparé pour yabal fa ay nit ñu génnee leen da ko bàyyi. Ñi ma waxoon pour ñu dem fa waxtu sàngam, Alaaji woowaat leen, xamal leen pour ñu bàyyi ko ndax ñooñu dem nañu. Alaaji tam woo na Ndumbe, yëgal ko loolu. Ndumbe kontaan loolu, xam ne nag jekku na Xadisa bu baax a baax te moo ngi koy teg ay mettit yu tar. Waaye Ndumbe teg pression bu metti Alaaji pour kër googu mu may ko yaayam, mu may ko yaayam ndax moo ko ko digoon. Alaaji tam xamal ko ne loolu du doon benn problème. Ngoon yow ak sa yaay ànd leen ngeen ñëw bureau, yenn signature yi war sama diggante ak moom ñu def ko, yi war ci suñu diggante ak yoon, bu subaa ñu xëy dem ci yoon def ko, ma jël kër gi may leen ko, jébbal leen kayit yi. Ndeysaan, noonu la ko Alaaji defee. Bis boobu ca ngoon, signature yi war ci digganteem ak yaayu Ndumbe lépp la def, yóbbu ko ci chef de quartier bi, lépp lu ci war ci wàllum yoon ñu def ko. Ba noonu lañu doxalee ay bis, kayit yépp mat, mu jébbal ko yaayu Ndumbe, daldi koy may kër gi, nekk li nga xam ne bokk na lim ko teralee ci may gim koy may doomam. 2 fan lañ ci tegaat, bisu takk bi daldi agsi. Alaaji daldi takk Ndumbe.
Xew bu rëy te bari ab ambiance, bari foo ak caaxaan. Ndumbe woo ay mbokki géwalam. Allaaji jox ko xaalis bu bari muy teral ay mbokkam. Waaye Ndumbe daal def na ay musiba ca xew ba, ndax xool na ci ay mbokkam ñi gën a saf làmmiñ, dàq defante, mu fay leen xaalis, waxloo leen ay baat yoo xamante ne ci Xadisaa la jëm. Tasuk Xadisaa gi ñu bari ca koñ ba yëguñu ko woon, waaye ñi jotoon a ñëw ci xewu Ndumbe bi te dëkk ca koñ ba, ci biir xew bi lañ ko yëgee ci ay géwalu Ndumbe. Am ñu ci yëkkati ay baat yu ñaaw di traité Xadisaa caga ak doom yi mu am ak Allaaji, Allaaji juru ko. Saari wax yu ñaaw yoo xam ne daal ay détails la, buñ ci ñëwee rek temps bi day gudd. Bi nga xamante ne géwël yi tagg nañ wax seeni waxi ñaaw ba ñépp dal, xam ne Ndumbe ñi mu fayoon ñépp jug nañ waxal ko ay baax baax, mu baatere leen, Allaaji baatere leen. Jamono boobu baas baa ngi fees dell, baas bu mag la woon. Allaaji toog ak Ndumbe. Bi lépp dalee nag, Ndumbe daldi jug taxaw. Noonu tam ñépp daldi noppi, taal seeni caméra. Ndumbe daal ne: "Tubaarikàlla masàllaa, dama moom bis bi moo tax mënuma wax, waaye képp ku jug tagg ma, li nga may taggee maa la ko dàq. Man sëtum nàngam, sëtum nàngam, tagg boppam." Ñépp yuuxaloo. Ndumbe daat ne: "Kii nag mooy sama Allaaji. Ay at yu bari ci ak dundam daloon nelaw, waaye man Ndumbe maay ki ko yee ba mu yeewu." Dal ne ko: "Allaaji, loolu dëgg la walla du dëgg?" Allaaji ne ko: "Dëgg gu wér nga wax." Nit ñépp yuuxaloo. Ndumbe daat ne: "May leen ma, maa ngi ñëw." Ñépp noppi. Ndumbe daat ne: "Dangay ànd ak nit di ko jàppale, teg ko xarit, jàpp ne moom moo la gën a bëgg ci àddina, fekk ne mooy ki la gën a bañ ci àddina. Booy wër sa noon numéro 1, boo ko jàppee doo jàll. Moo tax wolof di wax ne paaka bi lay rey, sa waay moo koy daas jox sa noon." Noonu mu daldi geesu Allaaji ne ko: "Sama Allaaji." Allaaji wuyu ko. Boobu baas baa ngi fees dell, nit ñépp di seetaan, ñiy taal seeni téléphone, ndax xew bi xew bu rëy la woon. Ndumbe daan ne ko: "Allaaji, est-ce que mas nga di xëy, jeeg bi fi nekkoon tànnal la yére bi ngay sol, jox la sa saak, parfum la, gunge la ba ci sa oto wala sax sa bërëbu liggéeyukaay? Est-ce que loolu mas na am?" Allaaji daal ne ko: "Déedéet." Ndumbe daal ne: "Loolu man maay kiy sëy si ci kër gi di la ko defal." Nit ñépp yuuxaloo. Ndumbe daal ne: "May leen ma." Ne ko: "Allaaji, est-ce que mas nga wàcc, jeeg bi fi nekkoon tànqal la ndox ci boppam, jox la nga naan, defaral la nga sangu, pretaala la cuuraay, teeru la teeru bu neex ci biir néegam?" Allaaji ne ko: "Déedéet." Ndumbe ne ko: "Loolu man maay ki koy def, wan la ne jabari géwal nga am." Géwal yépp daldi sarxolle, yuuxaloo, ambiance bi mel ni tulli ak màlle. Kenn ci géwal yi daldi jug taxaw ne ko: "Xam nañ ne Allaaji ku la bëgg la, te xam nañ ne sëykat nga, ndax waa koñ bi yépp gisoon nañ sa digganteeg Usmaan, li nga laan daj ak li nga laan ko muñal. Kon lii nga am du sens, mérite la. Allaaji nag ñépp xam nañ ne dalaa bëgg, ndax bi mu demee ba jël kayitu kër ak kër ni mu jafee ci dëkk bii, surtout cité bii ñu nekk, mu yëkkati kayitu kër may ko sa yaay, wane na ak mbëggeelam ci yow, ndax wan na ne kenn du bëgg cuuj bañ ndeyam. Kon Allaaji bëgg na la." Ñépp daldi tàccu. Ndumbe génnee xaalis daldi may kooku nga xam ne moo ko tagg. Kaneen daldi jóg ci mbooloo mi ne ko: "Mbëggeel gi la Allaaji bëgg, bu ñu koy wax fii ba suba du jeex, ndax Allaaji fi mu njëkkee wane mbëggeelam ci yow, bi mu jëlee caatam may ko sa taaw bu góor ba pare nag, lijjanti leen seeni kayit, fayal leen xaalis, ñu dem tukki nekk bitim réew di dund ci seen jàmm. Loolu rekk dafa doy sëkk ci wane ak mbëggeel." Ñépp daldi tàccu encore.
Sar xolle Ndumbe génneti xaalis bu bari may géwal boobu. Noonu baneen géwal daldi jóg taxaw, dal ne man li ma gën a neex ci mbir mi, dama cee jàng ne soxor amul benn njariñ. Ndax nag Allaaji dafa fekk famille bu ndóol, famille boo xam ne kilifa ga dafa lafañ, ñaareelu kilifa ga këriñ lay jaay, ka ca gën a ndaw nekk jigéen, mu dimbali ko, yërëm ko, jël ko soxna ngir teral ko, jëlee leen ci kërug lu yaas, jënd kër jox leen. Amuñu lu ñuy def lu dul di ko liggéey, di roñ xaalisam di lekk. Waaye sama jeeg bi Ndumbe, yaa mat jeeg, yow mi fekk Allaaji muy nelaw nga yee ko, xamal ko pexe yuñ koy naral yépp, ba tey lépp dañ. Nga fas yéene dugg ci dundam, defar dundam, ñépp yow lañu àndal. Waaye Allaaji, yow it gàcce ngaalaama, ndaxte bi nga xamee jeeg bi fi nekkoon pexe yim laan teg, bu la neexoon nga fase ko. Waaye dégg naa bis bi mu waroon a fay dem kër yaayam, bañoon mu génn, moo tax nga ne ko boo génnee kër gi man nangu kër gi ma mayoon sa yaay. Moom nag moo dëgër bopp dem, waaye yow bëggoo woon mu dem. Gor nag ca wax ja, ba mu demee la nga waxoon assumé nga ko, génn nga leen kër gi. Waaye man bi nga leen génnee kër ga, li ma gën a neex mooy geste bi nga defaat, muy li nga xam ne moom nga wane ne Ndumbe rek nga bëgg te jamono bi moom rek ngay topp. Ne est-ce que bëgg ngeen ma wax leen geste bi Allaaji def? Ñépp yuuxu ne ko wax ñu ko. Moroomi géwale mi ku nekk di wax. Géwal boobu daal di reetaan. Ndumbe commencé di ko baatare, mu commencé di wayal Ndumbe, Ndumbe baatare ko ba xolam sedd. Géwal bi daal di woote masa mbasa, ñépp noppi. Mu ne moo wax leen lan la Allaaji def ginnaaw bi mu génnee goroom boobu kër gi mu ko fatoon ngir yërëm ko, ndax gis na bi ay problème amee jabaram dem bàyyi ko, Ndumbe rek moo koy jege di ko dëfal. Moo xam ne kenn du bëgg cuuj di bañ yaayam. Ndumbe ak yaayam ñàkkuñu fu ñu dëkk, am nañu kër gu mag. Waaye Allaaji dafa yëkkatiwaat kayitu kër googu, daal di koy may suñu yaay ju baax jee nekk yaayu Ndumbe, di Ami Sàmbu, goro Allaaji. Bi mu waxee loolu, ñu néew ñoo yuuxu, ndax ñu bari seen dënd dafa rëcc, ñu bari dañoo tiit ci jëf jooju Allaaji def. Yenn ci dëkkandoo ya dëkk ca koñ ba xamoon Xadisa te xam Allaaji, ñu ci bari dañoo jaaxle. Foofu coow li xawul woon a bari, ndax ñu bari loolu daf leen a bett, muy kër gi Allaaji joxoon yaayu Xadisa, nangu na ko may ko yaayu Ndumbe ñaareelam bi. Waxtaan bi ci suuf bari loolu, ku nekk di riim ci suuf. Géwél bi muuñ ba ñépp waxtaan ba dal. Mu ne est-ce que doo leen ma mayaat 2 minute, ma am lu ma leen baaxee lu waa koñ bi xamul woon? Ñépp noppi. Noonu géwél bi dal ne yàlla nañu Yàlla musal ci soxor. Nee leen ma lu tax. Ñenn ci ay mbokkam dal ne ko lu tax? Mu ne leen ku ko def dangay sonn te ginnaaw rekk ngay dellu. Gis ngeen Xadisa, soxor moo ko dal tax lépp lu muy def du ko tey. Allaaji moo ngi nii toog, duma bàyyi ma fen. Xadisa soxor moo tax muy soxor bay soxoree jëkkëram, liggéey ko ba jëkkëram dootu ko mënal dara. Xam ne loolu Ndumbe moo ko dindi ci Allaaji. Loolu nag metti woon na Allaaji ndax secret la. Waaye bi ko Ndumbe xoolee defal ko, wax ak moom ay baat yu sew, ci la Allaaji commencé muuñ di baatare géwél bi. Géwél bi daan ne ko Xadisa soxor moo tax xaritam bi ko gënoon a jege muy Ndumbe war a ñëw wujjee ak moom, mu war a toog xaar ko uuf ko. Soxor moo tax xol bi mënul toog di xaar muy wujjeek Ndumbe, tax mu jël ay bagaasam génn kër jëkkëram te kenn fasewu ko. Waaye ku soxor ginnaaw rekk ngay féete. Laaj leen ma Xadisa fan la mujjee. Ku dem kër gi ñoom Malick Thiam dëkkoon, muy kër gi nekk ci bopp koñ bi, boo duggee nuyoo dinga fa fekk Xadisa ak yaayam ak doomam bu bon boobu nga xam ne taxawaalu na ba ëmb, xam ne jukkoy ndeyam ji yépp jël na ko.
Xadisa kër ñoom Malick Thiam, kër gi Fatma Thiam dëkkoon, muy dëmb yi nekkoon ci koñ bi. Jamono bii foofu lañu nekk, ku dem dinga leen fa fekk. Allaaji nag loolu doon na surprise bu mag ci boppam, ndax foofu la ko yëgee ci xew bi. Xam ne Ndumbe moom loolu xamoon na ko te bokkoon na ci programme am li mu waxoon ay géwalam pour ñu wax ko ci digg xew bi. Coow li nag ne woon kurtum ba ni guddi gi gënee sori, Ndumbe ànd ak jëkkëram Allaaji dugg ci biir kër gi, jàll ca kaw ca seen néeg. Xew bi tam ñiñ ko joxoon pour ñu organiser ko, bi waxtu ñibbi jotee ñu commencé di das baas yi. Mbokk yi ci lañu dellu ci seen kër waxtu guddi, yóbbaale ay information yu bees yu ñu jëlee ca xew ba ci ay géwalu Ndumbe. Ca Yàlla. Coow li nag ne woon kurtum ca koñ ba. Actualité bi Xadisa, Ndumbe, Allaaji ñoom rekk la waa koñ ba di waxtaane. Noonu la bisu xew boobu jàllee.
Juddu bu rëy néeg baay, waaye fulla ak fayda boroom, loo liggéey yaa ko moom.
Coow li ak information bi ni muy jàllee ca koñ ba gaawoon na trop. Yenn ci nit ñi dañuy dox ba tolloog buntu kër ñoom Malick, muy kër gi ñoom Malick nekkoon, di yër ba xam li géwalu Ndumbe yi wax dëgg la wala du dëgg. Ñu ci bari gëmuñu ko woon, ndax histoire Xadisa ak famille ñoom Malick bi leeroon na waa koñ ba. Ndax Malick ñu bari ci gémmiñu Xadisa lañu njëkk a dégg mu tam ko dëmm, ba ñuy bari ca koñ ba gëm ko. Muy bis bi Malick weqee woon Kéba, Kéba daanu woon gémmiñ gi di xelli deret, ba coow li bari woon ca koñ ba ñépp génn ci sunuy premier épisode. Ba pare Kéba biñ ko yewee ci hôpital ba, ñu vidéo woon ko mu naan Malick bàyyi ma. Vidéo yooyu si woon ca koñ ba. Ba tax na daal waa koñ bi yépp loolu ñu gëmoon ci famille Xadisa bi la soqeekoo. Kon tey kër googu ñoom Malick dëkkoon, xam ne ñu bari dañ koy teggi bu ñuy wut luyaas ba foofu rek des fa sax dañ ko fay bàyyi. Tey Xadisa bu fa dëkkee bañ yëg ko dina jaaxal waa koñ bi yépp. Noonu la mbir mi siiwee nag, waa koñ bi yépp képp ku gëstu di nga am lu la leer. Xadisa xajatul ca koñ ba moom ak yaayam. Xadisa nag commencé di sentir tuuma ñu teg ko ci sab der, mettit bi ci nekk, ndax dem na ba mënatul génn ndax kersa ak nit ñi koy xool, ndax li ko Ndumbe tuumaal yépp waa koñ bi di ko waxtaanee moo ngi ci jot. Jamono boobu problème yi ëpp na leen doole, ndaxte Xadisa yaayam boobu di meer Mareem, bi ko ndey Mareem nettalee li ko góor gi yóbbante, feebar bi ko ci daaneeloon ak problème yi am di ci dolleeku, meer bi di gën a tëdd feebar. Xam ne ndey Mareem dafa sonn lool, di toppatoo yaayam di ko defal ngir ay jooy, waaye tam di toppatoo maamam ngir tawat gu mu nekk. Kéba tam jamono boobu àddina mel ne lu yàqu. Kéba talatul lu bari. Ginnaaw bi Ndumbe sëysee dafa gën a ràkkaaju. Kéba des fois mu naan ba ne tat, romb ci mbedd mi di saaga ay ndey, wutali kër papaam. Xam ne dem na ba waa koñ bi yépp gis ne Kéba doomi Xadisa ak Alaaji léegi dafay naan sàngara, ab solaar la ndeysaan. Waaye tam di ànd ak ay nit yoo xam ne waa koñ ba ñépp a leen ragal, ndax ñi laay daan àndal jamono bi mu nekkee Sénégal, xarit yi laay daan àndal ñooñu ñoo nekk xaritu Kéba jamono bii. Noonu nag la commencé di sànku, am fit bu bari bu yeewu ci moom, ragal gi nekkoon ci moom commencé di dañ ba jeex tàkk. Lépp lum laan tiit ci digganteem ak Ndumbe ak lépp loo xamante ne daan na ko metti, dara dérangeetu ko ci àddina léegi ndax laayif bi mu nekk. Alaaji bu xëyee liggéeyi, Ndumbe daldi xëy ci Kéba.
Ñu nekk ci seeni caaxaan, ci loo xam ne Kéba dem na ba am ci fit, ragalatu ci dara, sóoraaleetu ci dara ndax xol bu yàqu te chronique na ci li ko Ndumbe tàmbal. Ndumbe noonu la yàqee àddina Kéba. Ndeysaan. Ñu wéyal seenug dund ci loolu. Bis yi di dem, semaine yi di dem, weer yi di dem, ba ñu dund lu tolloog 3 weer. Ginnaaw ñu nekk ci dund googu ba 3 weer weesu, 3 weer yoo xam ne Xadisa mu ngi ko dëkk kër gi ñoom Malick Thiam dëkkoon. Ndumbe sëy ak Alaaji ba am 3 weer, xam ne ëmb bi mu ëmboon am na 4 weer, muy ëmb bi mu duggaale ci sëy bi. Kéba moom it nekk ci laay fu band bi lu tolloog 3 weer, xam ne gën naa nekk saay-saay. Jamono boobu Aysa sonn na loolu foofu ca bitim réew, ndax Xadisa mu ndaw doomi Ndumbe, Alaaji lijjanti na ko ci biir 3 weer yooyu, mu dem fekk ji Laay ak Aysa ca bitim réew. Jamono boobu Aysa moo ngi ci ay weeram, nekk ci ay guddeem pour am doom, muy jamono bi Xadisa mu ndaw di leen fekk si. Waaye Xadisa bi mu ñëwee indi fa saytaane bu mat sëkk, xuloo suba ak guddi moom ak Aysa. Ñoom ñaar mënuñu woon jiboo, ndax Xadisa mu ndaw bi mu demee, comme que Aysa mooy sëy te jabaru magam la, taxoon na lu mu soxla danaan Aysa pour mu defaral ko ko. Kafe sax bu ko soxlaa Aysa lay yónni. Début bi Aysa dalaan bañ, ba loolu moo tax ñu daan jàppante ak di xeex. Benn bis nag ci seen jàppante yooyu, ñu jàppante woon jàppante bu metti ba Laay duggoon ci coow li. Xadisa daal di wax Laay ne ko kii mooy sëy ci kër gi te jëkkëram nga te sama njëkke la, lu ma ko sant da ko war a def. Amul dafa ëmb, amul dara. Bu ma bëggee lekk, comme que moom mooy sëy, dafa war a tokk jox ma ma lekk. Bu ma bëggee naan, dafa war a xel jox ma ma naan. Waaye lu ma ko sant day bañ. Aysa bi mu demee bay wax ak Laay pour di ko expliquer, Laay daf ko mbaj, commencé di ko dóor dóor yi metti, naan ko Aysa sama rakk la, yow yaay sëy ci kër gi, lu mu bëgg danga ko koy defal. Dóor ko ay dóor yi méttee metti sax, dóoroon ko ba weqoon ko ci biir. Jamono boobu nag ci la Aysa commencé nag di dund ay coono yu metti. Jëmm jooju di Xadisa mu ndaw commencé di ko def ab jaam. Yenn saa yi mu taqal kër gi, jox ko bale pour mu fomp kër gi. Des fois mu soxla dara loo xam ne sax du ko doyee dara, mën na koo commandé ba pare bàyyi ko foofu. Aysa dafay jóg dem defaral ko ndax ragal gi mu ragaloon Laay. Aysa loolu mu daan dund, daan na bëgg a génn dem ci yoon, comme que réew moomu loi yi d'accordul loolu. Daan na bëgg a génn dem boole Laay, waaye bu xalaatee ne Laay bandi bu mag la te ci gang bu mag la bokk foofu ca bitim réew. Sénégal rek bi mu fi nekkee, seen waa koñ kenn ñemewu ko woon. Xadisa dafay bàyyi lépp mu sedd ndax dafay bañ di boole Laay, Laay di ko rey. Taxoon na daal mu laan muñ lépp lu Xadisa mu ndaw bëgg mu defal ko ko. Aysa nag ndeysaan, bis bi muy am doom, muy bis bi nga xamante ne wasin dikkal na ko, bis boobu ca suba ga moom ak Laay dañoo amoon problème, problème boo xam ne Xadisa mu ndaw moo ko waral ci ay affaire yi ndékki. Ndax bis boobu dafa sentir ne yaramam neexul, ba Xadisa bi mu ko waxee pour mu defaral ko ndékki, daloon yeexamtalu. Yeexamtalu googu nag ci la ko Laay dooree woon dóor yi metti ba takk ay loxoom ak gémmiñam, bàyyi ko ca néeg ba, daal di ko fay tëj. Bi ñu demee nag ba ay waxtu midi jàpp 1 heure, ci la biir bi di metti nag, wasin dikkal ko, amul ku ko jàppale te mënul yuuxu. Ndeysaan, noonu la doon forcé moom Aysa di jéem a dimbale boppam, di forcé ba Yàlla def mu am doom, waaye sonn loolu ci am doom gi, sonn ci loolu sax. Temps bu yàgg mu diire ko ci moom cundum ci néeg bi, mënul génn ndax dañ koo yeewu ci lal bi, mënul yuuxu ndax gémmiñam dañ koo takk. Mu sonnoon loolu nag. Doom ji tam bi mu juddoo indaalewul bakkan. Doomam jooju bi muy juddu dunduwul, dafa dee. Aysa tam coono ak mettitu yaram jàpp ko ba mu xëm di nelaw ay nelaw yu metti. Noonu la nekkee ci ay musibaam ci néeg ba, gisul ku ko dimbali.
Di dund ay coono yu kenn mënul natt fu mu yem. Noonu lañuy bàyyi Aysa ak dundam gu metti, daldi dellusiwaat ci Sénégal. Ndey Marème bis boobu dafa xëy suba fajar tell, mu génnee seen kër, jël oto, daldi dem Ndakaaru Njaay pour seeti Malick. Bi mu demee ba àgg ci bërëb bi ñu tee Malick, def na li ko war yépp, joxe carte d'identité ak lépp lu war ci loo xamante ne dina tax mu gisante ak Malick. Noonu tam ñu dalal ko ba waxtu duggam jot, ñu jaar ci turam, dugal ko ci biir, daldi koy indil Malick. Ndey Mareem biñ ko indilee Malick, dafa jooy ay jooy yu metti ndax yërmande gi mu am ci Malick. Mu jug daldi lëngoo ak moom, naan ko: "Malick, jeex nga de, xoolal sa picc yi, xoolal sa karaw gi nim jaxasoo, xanaa doo lekk, xanaa fii duñ la toppatoo?" Commencé di ko laaj, waaye Malick moom dafay jooy ay jooy yu metti, tontuwul Ndey Mareem benn yoon. Ndey Mareem noonu la ko taxawoo ba mu toog, muy dox doxin bi yeex, mel ne ku am jafe-jafe dox. Ndey Mareem daal di ñëw toog jàkkaarloog moom. Noonu tam Ndey Mareem di waxtaan ak moom, waaye Malick dafay jooy rek, waaye du ko tontu. Waaye nag bi ko Ndey Mareem laajee ba xam amagul benn information ci papam ak yaayam, xamal ko ne wër na ba sonn waaye moom gisu leen. Mu laaj Malick ba xam xam na ci lan lañu nekk. Malick daf koo tontu, daldi yëngal bopp bi, boole kook jooy jooy yu metti nag. Ndey Mareem daane ko: "Ah, sa papa ak sa yaay kon bu ñu leen gis, xam nga ci lan lañu nekk?" Malick ne ko: "Waaw, sama papa ñëw na fi." Ndey Mareem nag daldi gën a defaraat toogaayam. Malick nag jooy jooy yu metti ba Ndey Mareem xawoon a jaaxle. Ndey Mareem ñëw ci wetam di ko laaj lan moo xew ak lu waral muy jooy jooy yu bari yi. Comme que gisaat na ay waajuram te xam na ci lan lañu nekk, sant Yàlla la, ndax moo gën mu ñàkk a xam ci lan lañu nekk. Waaye Malick daana ko: "Ndey Mareem, sama yaay dem na." Ndey Mareem daldi tiit, ne ko: "Malick, luy loolu? Lan mooy sama yaay dem na?" Malick jooy jooy metti, lëng Ndey Mareem. Ndey Mareem tam defal ko ak di ko laaj lan moo xew. Fit wi nag di tëf tëfi, toogul benn yoon. Malick daal ne ko: "Ndey Mareem, aka neexoon ma bañ a rey Duudu, aka neexoon ma bañ a def benn erreur pour dugg ci koso bi. Kon gëm naa ne heure bi weesu naa fii, te mettit yi sama papa ak sama yaay nekkoon génne naa leen ci. Waaye tas naa seen yaakaar, ndax rey gi ma rey Duudu ba mu dugal ma fii tax na ñu gën a tunguranke, te man maa nekkoon seeni gët ba loolu yóbbu na sama yaay." Ndey Mareem daal di tiit nag, ne ko: "Malick, sa yaay dafa gaañu?" Malick daal di yëngal boppam, ne ko: "Sama yaay gaañu na, sama papa moo ma ko wax." Ndey Mareem nag ay cëram yépp bàyyi. Ndey Mareem moo loon defal Malick, waaye Malick moom mujjee jóg di ko defal, ndax Ndey Mareem dafa mel ni yaayam la ñàkk. Malick di ko nax ak di ko wax pour ñu sant Yàlla, ndax ci moom la gën a mettee, te moo ngi koy muñ, xam ne ndogalu Yàlla la, te Yàlla lu mu def dafa am lu tax mu def ko. Ndax sama papa bi mu fiy ñëw di ma xamal sama dese yaay bi, moo ngi ci jàmm, ànd ak benn kilifa gu baax nag, koo xam ne xam naa ne natt dal na ko ci sama famille, waaye gëm naa ne ndimbal moo tax Yàlla boole ko ci suñu famille. Jëmm jooju moo mbëkk sama yaay waxtu bu mu doon jéggi tali bi, ba ci loolu la ñàkkee ba kanam. Def na lu mu mën nag, def ci alalam pour sama yaay jugaat, waaye lu Yàlla nammu jàmmunu ci dara. Ginnaaw bi mu waxtaanee ak sama papa, mu nettali ko yenn situation yi, sama papa xamal na ma ne jëmm jooju daf koo jël yóbbu ko këram. Du ñàkk bala ngay dem ma wax la fan la, ndax jox na ma adresse bi pour nga may bàyyil xel ba xam mu ngi ci jàmm. Jëmm jooju tam moo ngi tudd Sëriñ Baara, Baara Mbaw la tudd. Moom nag jéggalu na ma, waaye man nag bis boobu naqar ak saalit tax na jéggalu ma ko. Même biñ fiy jógee Dama ko yuuxu, amul lu ma ko waxul, ndax ki gën a foor ci man, ki ma gënoon a am yéene teral ko, muy sama yaay Fatma Thiam, moom la ma xañ. Ndey Mareem daldi siggi ak ay ronxooñam, ne ko: Malick, baal ma àq. Malick ne ko: Amalewu ma benn àq. Ndey Mareem ne ko: Aha kay, ndax boo ma xamul woon ba ma wax la mbëggeel gi ma doon yëg ci yow, doo mas a nekk ak man. Boo ma xamul woon, duma la mas a yóbbu ngay xaritoog Duudu ba rey di ci am, ngay tudd ngay tëdd ci koso bi. Lépp man la. Malick ne ko: Déedéet, bàyyi li ngay wax, lépp Yàlla la. Mbëggeel googu nga ma wax ci man la ëppee woon, waaye mënuma la ko woon wax. Te sant naa Yàlla ci wax gi nga ma ko wax nag, sant naa ci bu baax a baax. Te saa bu ma xëyee, donte sori naa la, dafay gën a yokk, waaye dara du ci wàññeeku.
Dugg naa ci yow ba dugg kaso faw, picc moom boppam, kenn xamul jabaram.
Ndey Mareem daldi muuñ, am mbégte loolu ci biir xolam. Noonu lañu lëngoowee ab diir di jooy ba mu yàgg. Ndey Mareem daldi koy bàyyi, commencé waat di jooy jooy yu sérieux. Malick ne ko: Bàyyi sa jooy yi, danga nekk ci état boo xamante ne naqar yi sax waroo di ko dund, ndax xam nga ne yaa ngi ci say weer te sa ëmb bi sori na lool. Seet si gi nga ma seet si sax mënoon na ñàkk, ndax waroo di sori say mbokk. Ndey Mareem ne ko: Malick, faaw ma ñëw gis la, ndax xam naa li may xaar ginnaaw suba. Li ma lay wax nag dina metti trop, du yomb a gëm, mais après di nga comprendre. Nekkul ne nag lépp lañu mën a wax ci gémmiñ nga dégg ko automatiquement, waaye daal dénkaat naa la xale bi ci sama biir bi, nga xam ne yaay baayam. Samay gént daf may tiital lool, sama xel daf may wax, waaye tam samay naqar dafa diis ci sama kaw, ndax li ma denc dafa bari. Malick, amatuma yaakaar ci sama bopp, ci sama ëmb bii. Kii ma ëmb sax dama ko tiital. Malick daal ne ko: Ndey Mareem, gëmal Yàlla te nga bàyyi li ngay wax. Li ngay wax kawe na trop. Am na xalaat yoo xam ne bu ñëwee sa bopp, waroo sax di ko génnee ci sa gémmiñ. Ndey Mareem daal ne ko: Malick, man ngaa xam Masamba, waaye Masamba moo la gën a xam boppam. Malick, xam nga ma de, waaye maa la gën a xam sama bopp. Li may dund ak ki ma doon xam naa ko bu baax. Lii ma la wax daal, jàpp ko. Amaana nag Yàlla dogal leneen, waaye dénk naa la xale bii ci sama biir bi, te nga xam ne yaay baayam. Malick daal di jooy, lëng ko, ne ko: Déedéet Ndey Marème, bàyyi li ngay wax. Ndey Marème, man yow laa dese comme yaay. Yow dong yaay sama yaay ci àddina. Bëgguma kenn, yow rek laa bëgg. Ndey Mareem daal ne ko: Malick, man mii tam yow rekk laa bëgg. Àddina ak li ci biiram yaa ma ko gënal, ba ci àjjana jañ war a jëm ëllëg sax yow yaa ma ko gënal. Ndeysaan, noonu ñu daal di sone pour xamal leen ne seen temps jeex na pour ñu tàqalikoo. Foofu Malick da doon jooy jooy metti. Noonu ñu tàggalikoo tàggalikoo bu yërëmtalu, tàggatoo tàggatoo bu yërëmtalu, ku nekk di jooy. Noonu lañu yóbbee Malick mu dem continuer ak dundam. Ndey Mareem tam bi mu génnee ak ay jooyam, am na yenn nit yu ko yërëmoon, mu toog seen wet, ñu defal ko ak di ko delloo si, may ko ndox mu naan ba mu dal. Noonu la waajee jóge bërëb boobu pour ñibbiwaat Ndar Géej. Bis boobu ca guddi, ay boori 2 heures jàpp 3 heures, Kéba ak papa xaritam Dañoo àndoon jóge seen koñ pour dem fekk ji seen moroomu bandi yi ci tabax ba ñuy nekk, ngir ñu mën faa nekk tux ak naan ak di agressé. Bi ñuy waaj a génn koñ bi ba dugg ci benn mbedd mu lëndëm, dañoo dugg ci mbedd mi jàkkaarloog tali bi, benn taxi bu taxaw, am xale bu jigéen bu ci wàcc yor benn saak ak téléphone. Papa bi mu ko gisee daal ne ko: "Booy Kéba, taxawal." Kéba daal di taxaw. Mu ne ko: "Xoolal booy bi di dox heure bi te yor na téléphone ak saak." Kéba daal ne ko: "Léegi yow lan nga bëgg?" Papa ne ko nañu récupérer matériel yi mu yor, daw génn koñ bi. Kéba ne ko: "Baa duñu xàmmee?" Papa ne ko: "Kenn duñu xàmmee, koñ bi dafa lëndëm, amul benn làmp." Noonu la ko papa waxee nañu wéeru ci mbir bi bala muy agsi di ñu gis. Noonu lañu tafoo ci benn mbir. Noonu tam ndaw soosu bi mu doxee ba tolloog ñoom, ci lañu daw ay xel, dagg ay saaga, ne ko nangam taanal, indi li nga yor, nangu téléphone am di këf saag bi. Waaye ndaw si mel ne ku doon jéem a bañ. Kéba xàcc rek dal di koy jam. Ndaw si yuuxu, dal di bàyyi saag bi, daanu ci suuf, deret ji di xelli. Kéba ak papa dal di daw ay xel yu metti, yóbbu téléphone am ak saagam.